Erreur dafa am ci ki nga xamante ne bii moom moo bàyyi Nabou Leye mu génn, dafa juum te njuum te ku nekk lay dal. Donc moom moo wax loolu, moom mi nga xamante ne bii moom mooy avocat famille bi. Lan moo ci sa xalaat, Ngone Diab?
Waaw, li mu wax rek ci audio fuité bi laay njëkk ñëw. Parce que boo xoolee, comme ni ko avocat am waxee, am na loo xam ne lu bari loo xam ne yëgu ci, tinu ci, te am na mbir moo xam ne bu ko ay nit sekkee, bu demee ba nga xam ne affaire meurtre dafa am, ay avocat war koy jokkalante, bu demee ba ci biir suñu amee loo xam ne nag am na luñ ciy nëbb ci avocat warut a xam rek, man dama yaakaar ne am na tuuti loo xam ne lu ci xaw a louche. Parce que d'après ci audio yi li kiy wax, am na ñaari PV buy dugal Nabou Leye, buy génnee Nabou Leye. Kon moom bu doon moom da doon liggéey te Yàlla te amul farfarloo, amul dara, amul benn lobby wala la benn farfarloo lu nekk. Kon tey bu wanee li nga xam ne dafay setal Nabou Leye ba sénégalais yépp seen xel commencé di tey, sénégalais yépp commencé xalaat naan ah kon de Nabou deful, ba nit ñi commencé di jubilé, di toog fu nekk naan Nabou namm naa la, Nabou namm naa la. Kon yaakaar na wanoon naa wone loo xam ne tey mënoon na koo teg ci Nabou Leye boo xam ne nit ñi seen xel dina gën a dellu si ne justice pour Nabou Leye, du ñu taxaw naan Nabou namm nañ la, Nabou nañ la. Parce que boo xoolee tey jii moom Pape Ndiaye di gën a setal Nabou Leye ci xelu sénégalais ci yenn ci ñenn ñi, moom ci la bokk. Parce que munoo yor ñaari PV, surtout ci loo xam ne da ngay liggéey loo xam ne lu transparent, sa liggéey rek ngay def. Kon boo waxee li nga xam ne moom moo ko war a mën a setal te nga yor ñaar yëpp, war nga mën a teg leneen li ci des nag. Sénégalais yi wax la boo xam ne ku ci nekk yaay am sa dégg-dégg di xool ne yow sa analyse yow fan la la féete, ndax lii mooy dëgg wala lii du dëgg. Parce que dafa nekk loo xam ne mbirum Nabou Leye mooy li ma wax, nee naa lii ba dossier bi di leer, heure boo yeewoo da nga ciy gis loo xam ne daf lay ëlëm, da nga ciy gis loo xam ne dana jaxase sa bopp, da nga ciy gis loo xam ne chaque jour daf lay jaxase. Mbirum Nabou daal, bu ñu nee comme juge bi nga xam ne dañ koo changé, kee dem fee, kee dem fee, la dossier boo xam ne amul juge, na may laaj kañ lay leer, te juge moo war a yor affaire bi, war ci dox, war ci wax wala dara. Moo tax ma
Amul juge, mais kon ku génne Nabou Leye?
Waaw, moom mooy Loo xam ne tey jii, tey juge moom, juge bi moo war a dogal, moo war a wax.
Ah, loolu jar na.
Xanaa kay dañ ne amul juge, ñu naan balaa ñoo am, balaa juge bi di taxaw, nañ jéem a jéemee rocc kii rawale wala dara, lu jëntu juge. Dossier boo xam ne tey juge boo ko yoroon, maanaam dañ ko yóbbu feneen dafa.
Mais lu amagul juge ñu génne nit, mais kon.
Ah, man daal boo bëggee dégg ja, man daal Alima Jaw Kumba Koor mi jommaliiru daal la sama mbokk njaago ba daal ñëpp ñu dégg naan jommaliiru daal, man daal mu jommaliiru. Waaw, terminus de lay, parce que heure boo yeewoo man ci dossier bi dafay def ba nga xam ne sa bopp dafay tëju, sa bopp dafay ëlëm, ndax boo gisee loolu kon dafay dellusiwaat ci sama wax jooj nga xam ne pexe ko génnee. Kon na bu pexee ko génnee lu leer naññ mi ngi ni, kon pexe moo génnee li nga xam ne mooy Nabou Leye ci lii mu nekk. Waaw, man daal lu muy mën tax mooy justice pour Aziz Dabala, man moom laay wax. Parce que kon Nabou Leye moom lijjanti nañ ko ba génnee ko. La génnee Nabou Leye bu leeralee justice pour Aziz Dabala, buñ taxawee ci justice pour Aziz Dabala, li libéré Nabou Leye mën na ko dellu si, wala li libéré Nabou Leye mën na koo continuer setal ko pour une bonne fois pour toutes. Parce que boo xoolee ci heure yooyu ñu daan wax, parce que loolu lañ gaa ci loolu lañ doon wax ci heure yi nga xam ne Aziz ci la problème bi, heure bi ñu koy rey ak yooyu, téléphone Nabou Leye borné, chaque jour lañ doon son téléphone borné. Léegi bu ñu demee ba ci biir ñu naan dañoo jaawale, bu demee ba nga xam ne ay juge ak avocat di jaawale 13 heures ak 12 heures ak minuit, ci nga war a xam ne kon dama yaakaar ne ñoom ana li ñuy jàng, yaa problème. Ñu naan ci dossier boo xam ne lu toll ne meurtre ay juum.
Amul juge, mais en plus amul juge.
Waaw, ba pare amul juge, amaguñu juge bi nga xam ne moom moo yor dossier bi. Kon lii kan mooy libéré? Man dama yaakaar ne bu ñuy jugé, man juge mooy jugé, mooy bàyyi, mooy jàpp. Mais dossier boo xam ne dañ cee seppi kenn, këccët ko ci génne, te koo xam ne tey dañ ko cee duggaloon, malmené ko ba nga xam ne da ngay yaakaar ne su ñuy wax Nabou Leye nu mu defee ak luy problème beeg Nabou Leye bi ñu ko doon tudd nu mu duggee ci dossier bi sax, danga naan Nabou Leye moo yor paaka sax rey. Ci yow, ci sa analyse personnelle noonu lay wax, parce que ni mu duggee woon ci dossier bi, peut-être ñeneen ñi sax joxuñu leen woon importance bi nga xam ne moom lañ jox ki nga xam ne mooy Nabou Leye. Kon bu demee fi dossier bi ñu ne amul juge, juge bi ko yoroon dañ ko jël, dañ ko yóbbu feneen, dañ ko def fii, yooyu yëpp yii boo koy dégg après yow da nga naan ak justice bu transparente bi ñu doon ut, da nga naan yow ban Sénégal la ñu nekk.
Ci loo xam ne double meurtre la, Sénégalais yépp di xaar naan na leer na feeñ, na leer na feeñ. Kon yaakaar naa ne bu lii amee, man damay dellusiwaat pour justice pour Aziz Dabala rek, parce que damay sonn, doo mën a wax ne kii la wala kële la. Lu ñu bëgg mooy justice pour Aziz Dabala, parce que li génnee Nabou Leye nii mën naa xëy génnee keneen de. Dossier bu amul juge, lii kay da ngay dugg ko génn, maanaam di daw ak di cëppeelu kase. Li def nii, fexe nii juge bi yoragul dossier bi. Ba rocc.
Ku am bunt rek cëppeelu.
Ah, fu mu toll kay, ku am buntu, am sa avocat bu dëgër. Waaw, ku am fu mu toll nii sa avocat bu dëgër, mën nga cee waaxu génn dem sa yoon, parce que lii dafa nekk loo xam ne lu louche la. Nabou génn na, amuñu benn compte bu ñu rendre, kenn kenn xamul dara luñ ciy wax, te ñëpp booba tey sénégalais ñu ngi toog justice pour Aziz. Te Nabou moom ñëpp dañu yaakaaroon ne mooy tête bi, maanaam Nabou bu génnee dafa war a génn ci génn boo xam ne une bonne fois pour toutes, dafa war a blanche comme un neige, mu leer nañ. Wala sax ni ñu waxee ci ay bàyyum con sekk ak keneen ak keneen, ñu ne dafa feebar, dafa am problème xew wala dara. Mais génn na nii rek, génn boo xam ne boo nee liberté provisoire la am, ñeent naan la du liberté provisoire, nangam ak nangam, doo comprendre yow, doo xam yow ban Sénégal nga nekkee. Waaw, boo xoolee nag ñi jëm baaji nag dossier boobu nag, ñoom Pape Ndiaye ñi génnuñ ci. Ndax mënoo yor dossier yoo xam ne kii setal ku nga jël benn bi nga xam ne mooy dugal nit ki, nga ne doo ko wax, li koy setal ngay teg. Kon yow bu yàggee dañ naan yow foofa ak yow foo féete, wala yow da ngaa bokk ci ay lobby yoo xam ne dañ laa taxaw comme yow nga taxawal comme Nabou Leye, avocat de droit, wala yaa koy solo robe, yaa koy plaider. Parce que yow bu dee wax rek ak jël joxe information, kon yaakaar naa ne boo jotee lii, li koy duggal ak li koy setal lépp nga war a wax. Mais li ñuy wax rek mooy dossier bi ba keroog muy sotti, am na ay lobby yu am doole ci ginnaaw yoo xam ne tey bu amee ay lobby yu taxaw pour setal ñi nga xam ne moom mooy Aziz Dabala, am na ñu taxawit pour duggal ki nga xam ne moom mooy Nabou Leye, waaye am na ñu taxaw tam ñu setal ko. Dafa nekk loo xam ne lu yéema la, yéema la Bamba. Dossier bi moom looñ ci mën a taxaw a taxaw taxaw taxaw, nañu fexe nu mu gën a leeree, parce que mbir mi kat bu yàggee day gën a tax suuf.
Effectivement. Alors Amina, lan moo ci rapidement sa xalaat par rapport ak Pape Ndiaye, par rapport ak manœuvre yi ngay dégg yëpp yëpp quoi, vraiment audio yi di fuité et tout?
Waaw, mais Pape Ndiaye bi ni daa yor ñaari PV, moom PV yi mu yor fan la ko jëlee? Pape Ndiaye moom procureur la wala policier la wala enquêteur la wala juge la wala lan la bay yor ay PV? PV yi mu yor moom, yoon ñi doon wax naan yoon daa war a di woo diw, moom rek la war a yoon war a woo laaj ko fan la jëlee PV yi mu yore. Ndax toog naan yor naa PV bu koy dugal, yor naa PV bu koy setal. PV yooyu PV wu lan la?
Franchement man ndax jaaxal na ma.
Parce que tamit Sénégal buñ fowee suñu xel mi. Lii du affaire, comme ni ko Ngoné waxee, du affaire sàcc, du affaire dóor nit, du affaire xeex, du affaire xulo, affaire dee la. Nañ bàyyi fo biñ ciy foo. Lii nii ay foo la rek, ay caaxaan laa ko teg.
Et puis ki ñu rey nekkoon
ak ay naan amuñu justice. Justice amu fee, amuñu juge ak amul kii, amul avocat. Nabou Leye génn na, man la ma waxoon laay waxaat ba tey. Man Nabou Leye génn, est-ce que man gëm naa ni Nabou Leye génn? Man ba léegi gëw ma ko.
Foofu nga nekk quoi.
Man ba léegi maa ngi taxaw foofu, parce que nag Bamba dafa neexut a gëm. Nabou Leye génn na, gisoo ko. Nabou Leye ak fan la war a mën a jaar ba génn?
Man gis naa.
Nabou Leye, gis nga statut? Bamba nee na gis na statut Nabou Leye lu bees tàq.
Man maa ko gis de, nit a ko capturé yoon ma, parce que man yoruma numéro Nabou Leye bay gis seen tey mu statut. En tout cas toppkatukaay yi am na ko ci capturé statut Nabou Leye, ne ma Nabou Leye gi nii statut la.
Est-ce que xam nga loolu yomb na loolu Bamba, loolu jartu dóore sa doom. Man mii mën naa jël numéro Ngoné wala numéro Darman ko bind ci Nabou Leye. Waaw, nga numéro Ngoné la wala Darman ko, man la Ngoné dugalal.
Non, bu dee ku mu xam la rek.
Fowee xelu nit ñi, comme Sénégal foofu la toll fi mu ne nii, dañuy fowee xelu nit ñi, mais nañ utiliser suñu xel bi bu baax a baax a baax.
Mais borom PV kay buñ nee libre na aji Amina Buñ la nee ba ngay sinap ak di TikTok moom bu ko weddi.
yooyu moom.
Dëgg yàlla libre na de.
Ah waaw.
Bu fekkee kay tudd nañ ci statut moom du fa doon, ndax ki gis statut am, j'espère que ni.
Ku ko xam la.
Turam lay enregistré. Pour mën a capturer.
Ñoom ñaar ku ñu xamante.
Yéen da ngeen a bokk ci ñi gëm ni kon génn, mais man gëmuma ko. Moo tax yooyu yëpp daal, man daal yooyu yëpp man daal mënu Dafa neexul gëm.
waaye avocat bi wax.
Non, xam nga Amina, côté boobu tamit dafa jar a jox dëgg. Ndax maanaam Nabou mi génn fësalul boppam pour ñu wane ne carrément dafa transparente. Justice bi ko yoon bi ko génnee waxuñ ci dara, donc loolu boo doon àtte kay génnul ngay wax.
Mais avocat ñoom.
Ndax ab génn bu jaaree yoon, ab génn bu jaaree yoon danañ ko fësal.
Mais yenn condition la génne, xam nga tamit, tout d'abord maa ngi nuyu ñëpp, ah, di jéggalu ci retard bi. Ah, xam nga fi ma j'ai pris le train en marche, fi ma dabee waxtaan bi rek foofu laay duggee quoi, muy les révélations de Pape Ndiaye. Xam nga Pape Ndiaye dafa nekk dans une télévision boo xamante ni je vais pas citer le nom, mais ñëpp xam nañ ni télé investigation la.
Te j'espère que ni am na ci loo xamante ni bu fekkee da nga nekk dans une télévision wala dans un quotidien, noo ko mën a tuddee d'investigation, am na ci booy joxe une information, da ngay joxe une information fiable boo xamante ni bu leer la. Mais donc man, xam nga, daf ci am loo xam ni je me dis que c'est ne pas respecter la justice de notre pays. Lu tax mooy ne pas respecter la justice mooy deux versions, parce que on ne peut pas innocenter et culpabiliser la personne à la fois. Nit ki da nga koy taqal wala nga génne ko. Yaa may dégg? Da nga koy taqal rek wala nga mën koo génne. Ne pas respecter la justice aussi bokk na ci tey jii nga ji loolu ñàkk xarañ te suñu justice sax peut-être moom nga leen taxé, parce que tamit j'espère que si on avait une bonne justice, loolu du leen dal. Te l'affaire Nabou Leye dafa nekk une chose, une affaire boo xamante ni pour man dafa yàgg sax quoi. Parce que li tax man dafa yàgg, parce que man gis naa une affaire d'état boo xam ne c'était plus moo gën a compliqué l'affaire Nabou Leye, te réglé nañ ko ci sous peu. Comprendre nga? Pour man, avec la bonne police wala la bonne justice bi ñu am, l'affaire.